Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo. Ci xibaar yu yees yi mu génnee jëmale ko ci wàllum vague de chaleur, muy tàngoor goo xam ni dina laal yenn ci yenn gox yi ci réew mi. Ci xibaaram yu yees yi nag, ANACIM mi ngi yëgle ni fii lekk talaata bii di ñëw, incha Allah, muy talaata wu 23 ci weeru mai bii di ñëw, dinañu nemmeeku tàngoor ci yenn ci gox yi ci réew mi, rawatina ca Kolda, waaye tamit ca Matam, Tambacounda ak i Kédougou. Tàngoor googu nag dina mën a jur léeg-léeg ay jafe-jafe ci yenn ci nit ñi, muy xale yu ndaw yi, waaye tamit mag ñi, ñi nga xam ne tamit seen dem ak seen dikk demeewul noonu trop, nit ñi nga xam ne ñi ngi dëkkaaleeg feebar, waaye soxna yi nga xam ne tamit dañu wan lor baa toll ci diggante. Ñooñu nag tàngoor gi mën na leen jural ay jafe-jafe yu bëri, te moo waral ñu leen di ñaan ngeen bàyyi leen xel bu baax ci diggante àllarba tey ji jëm ba incha Allah bisub talaata 23 ci weeru mai. Ci noonu nag, bu ñu àggalee suñu animation satellite bi, dinañu gis ni incha Allah guddi tey ji dinañu am ay niir yu nar a jugee ci géej gi, nar a dugg si ci biir réew mi, ay niir yoo xam ni dinañu xaw a gën a takku nag ci boori Kédougou incha Allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar. Te ëllëg tamit dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu desandi ci réew mi ci li ëpp en tout cas. Teewul tamit dinañu gën a takku toujours ci boori bët saalumu réew mi jàpp boori Kédougou. Bu ñu àggalee ak prévision guddi tey ji incha Allah, dinañu gis ni asamaan si dina bëri niir comme ni ngeen koy gisee ci naatal bi, te niir yooyu dinañu xaw a gën a bëri boori Kédougou. Te tamit tàngoor gi dinañ ko nemmeeku bu baax ci boori penk réew mi. Foofee ñu ngi fay yaakaar ay température yoo xam ne dinañu weesu 40, dinañu weesu 30 degré ci guddi tey ji incha Allah jëm ba ëllëg ci fajar, rawatina Tambacounda mi nar a am 30 degré ak 1, mais Bakel moo nar a jël raw gàddu gi ak 30 degré ak 2, muy température bi gën a kawe bi ñuy xaarandi incha Allah ci guddi tey ji, te foofu lañ koy amee. Bu ñu xoolee, Matam dina am 28 degré, Kédougou am 27 degré. Toujours ci bët saalumu réew dinañu nemmeeku encore 27 degré ca diggante Sédhiou ak Kolda. Ziguinchor nar a am 23 degré. 20 degré yooyu sax la ñuy fekkaat ci boor yi digg réew mi, ci gox yu ci mel ni Ndakaaru, Mbuur, Fatick, Diourbel, waaye jàpp sax ba bët gànnaar wi fële ca Podor. Température yi tamit dinañu wàcc ba àgg ci 20 degré comme fële ca Thiès ak Saint-Louis, waaye dinañu am sax 21 degré muy température bii gën a néew bu ñuy xaarandi incha Allah ci guddi tey jii, te dinañ ko amee fële ca Louga. Bu ñu demee ba ëllëg incha Allah nag, tàngoor gu xaw a metti la ñuy tàmbalee nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi. Bu ñu xoolee lu dul gox yi nga xam ni ñoo nekk ci boori géej gi, lii des ci réew mi ay température yu weesu 40 degré lañ fay am, comme 40 degré yi nar a am incha Allah ca Fatick, waaye dinañ am 40 degré ak 1 fële ca Kaolack, am ko ca Diourbel incha Allah, jàpp boori Linguère, waaye wàcc ba incha Allah ci Kédougou. Bu ñu xoolee tamit 42 degré la ñuy am ca Sédhiou, amaat ko ca Kaffrine, 43 degré ca Kolda, waaye ca booru bët gànnaar réew mi jàpp boori penk, muy diggante Podor ak Matam, dinañ fa am 44 degré ci gox yooyee. Tambacounda ak Bakel nar a jël toujours raw gàddu gi ak 45 degré yi ñuy xaarandi incha Allah ëllëg ci digg bëccëg, muy température yi gën a kawe yu ñuy nar a am incha Allah ci bisub alxamis. Bu ñu xoolee nag boori géej gi, température dinañu xaw a wàññeeku bu baax, desee kawe tuuti, comme Saint-Louis mi nar a am incha Allah 30 degré ëllëg, waaye Ndakaaru moo nar a jël raw gàddu gi ak température bi gën a néew, nar a tollu ci 29 degré. Mbokk yi, jàppale ni ci guddi tey ji incha Allah jëm ba ëllëg ci fajar, tàngoor gi dina xaw a desandi ci boori penk réew mi, te buñ demee ba ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, tàngoor gu xaw a metti la ñuy tàmbalee nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi, rawatina gox yi nga xam ne ñoo féetee ci digg réew mi, bët saalum ak penk, laal tuuti sax bët gànnaar. Te tàngoor googu noonu nag ñu leen di yëgal ni tamit dina fi desandi incha Allah ci ayu bés bi ñu nekk nii jëm ba talaata ci 23 ci weeru mai. Te tàngoor yooyu nag dina mën a jur léeg-léeg ay gàllankoor wala jafe-jafe ci ñenn ci nit ñi, rawatina xale yi, waaye tamit mag ñi, ñi nga xam ne seen dem ak seen dikk demeewul noonu trop, nit ñi nga xam ne dañoo dëkkaaleeg feebar ak jigéen ñi nga xam ne wan nañ lor. Ñu leen di ñaan mbokk yi ngeen bàyyi leen xel bu baax ci période bi ñu nekk nii, période tàngoor, ndax mën na leen jural léeg-léeg ay jafe-jafe. Ci noonu nag mbokk yi, lii moo newoon seen xibaar. Ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje incha Allah ajuma, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.